Ma Samba Saay dafa am luy nelaw fii, dafa am luy nelaw fii. Maa yow ci géew rek guy gi nekk say mbokk faaw ñu dem waa ji. Déggoo ma de Lamine, bu doon tey ñi ma doon sot ci làmb di def sama adversaire di ko jàppale, mbër mi may dajal doo des, doo doy. Mais bu ma amee combat tey, ñi nga xam ne tey seen yoon nekku ci, Yàlla dëkk leen moyen yi, dañuy mel ni yow da nga leen rayal seen taaw. Bari na, bari na, bari na.
Togg boobu. Nga xamante ne nga am combat ñu ciy def day yàq.
Non, bari na, bari na, barki sey naam, non.
Xanaa ñu ngi waay.
Non, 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 dama ne loolu bari na. Li ma wax loolu, ku def loolu di nga xam sa bopp. Wax boobu moo gën a neex. Man du ma gaariwaale.
Non Abu, loolu duñ ci wax, mais yow fa nga tolloon di sempi.
Waaw.
Guddi yooyu la Franc toll.
Non, non.
Di bëri di daan.
Non. Guy gi.
Ah.
Guy gi du guy gi. Guy gi buy bëre.
Ndax mën na yenu Franc? Non, fan la koy jaar?
Waaye yéen Franc dafa mel ne xanaa Franc, xanaa non, xanaa Franc moom bi ngeen yow yéen ñaar da leen bu ngeen demee def leen émission bi ak tel de Franc.
Ah déedéet.
Non, non, mais du Franc, du Franc bi maanaam Franc wax naa ci, close naa ci. Yow léegi Ibulaay ngi nii.
Waaw, kon yow ñetti avance yi ñoo la fi bàyyi.
Pas ñetti avance ñoom fi bàyyi. Man dama am plan A, plan B, Z.
Non.
Mais plan A, plan Z yooyu B yaa déglul, déglul.
Yooyu réussirul kay.
plan Voilà, loolu laa la wax, dama ni la nekkuma fi di xaar. Mais comme que boo nekk jógee ci combat, gars yi dañ lay ruux. Dañ lay ruux dinaa muy moom dañ lay ruux. Dañuy defe ni asamaan si bu ñëw da nga naan non, non, suñu borom benn loxo nga koy téye nii te affaire du foofu. Léegi nag yow mi ñuy wax, yow xam nga ki ngay waxal tamit xam na boppam li lay jaral wala li koy jaral, moom xam na ki ko jaral te mu bëgg ko tëgg décroché ko. Su ko Yàlla natoo mu nekk tey wërsëgam, nañ woo Père Djili. Suñu woo Père Djili sama ménager ne ko nag yow ndax guy gi nangam nangam ba xam guy gi ci moom lay dese wala ko muy dese. La tax nag moom combat bi taxaw du ay waxu kese, du waxi kese, sàkkiru ma suma carrière. Tey boo ma woonee ma Eumeu Sène, man maay jël combat bi dem bo ne la boo paree jox ma reliquat bi. Tey soo ma woon ne waaw ci Eumeu Sène rek lay wax, parce que tamit mbër boo fa waxee mu yaakaar ne yow donc te man mbër yóbbulu ma dara ci àdduna, parce que am naa fi tàkkusaan bu ne man naay wax nga reetaan nga dugg ci géew ma daan la dem ñibbi. Non, non, loolu mooy sama slogan ci làmb: naay wax nga reetaan, amateur yëpp bëgg, nga dugg ci géew ma daan la dem ñibbi. Waaye nag du ma wax sama gémmiñ gi lu bon. Bëgg naa ba may wax ni ñëpp di ree, ma dindi émotion bi am ci tuyaaba.
Léegi
Bëgg naa bu ma duggee ci géew bi ma daan la, nit ñi kontaan, ma ànd ak sama supporter.
Léegi guy gi dafa toll ci may sens.
Man damaa may sens, maa njëkk a may sens, damaa may sens, may sens may moom indi fii.
Koo may sens?
Am boo ñaar may bëri moom dama ko may sens. Seetlu li ma la wax.
Ah, Boy Niang dafa bëre ba fekk si la.
Barki Seexu Tijaan bi may bëri moom kase bi bokkul.
Non, non, kase yi duñu benn, mais daf ko dafa bëre ba fekk si ko garab.
Mais ku kase non, déglul, bàyyi bàlla bul indi polémique bi, dama ni la.
Non, non, loolu amul.
Non, dama ni la, non, dama ni la.
Non, garab ci kaw lay fekkante.
Non, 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 dama ni la, non, non, néew ma la Boy Niang.
Dafa dugg géej waay am daan fa voilà.
Mais su ma doon Mais su ma doon xool tey problème kas du ma bëri ak moom. Balla bàyyi balla su ma tudd Boy Niang day ndur dama koy tuutal te vraiment il est relation particulière après lamb ak keneen.
Ah, ndeysaan, Léegi ay xarit
Non, pas ay xarit, mais dama ne la il est relation particulière bi ma daanee ci suba gi ci guddi gi moo ma fayal péage te fu ma gisee day rafet. Kon defe naa kooku mënu ma bëre ba moom pare di wax ci moom lu ñaaw. Muy Siteu, muy tey Rëg-Rëg mii daan ma tey te muy Ama Balde. Ama Baldé keroog bi ma demee seen kër ñëpp dañoo defe nii maag Ama Baldé relation particulière. Moom moo muy waxaat na ma sayer sama combat maag yow ci dëju Paala Ndiaye bi, non loolu xaalis la, ñu waxtaan ci di kafante mbalagante rek te buñ dajawaatoon di ngeen ni xanaa di ñaar ñu yow, loolu mooy nit.
Loolu mooy
Mais buñ ne tey boo ñaam wax ci moom nii day nduróog tamit te du actualité.
Non, non, waxoo ci moom dara lu
Beneen bi mooy
Non, balaa ngay ñëw ci beneen bi, dañu bëgg lu leer promoteur yi lay seetaan.
Ibulaay ngi taxaw.
Ndax waa déglu ma rek, ndax guy gi pare na pour jël ñetti avance su ñetti mbër yii? Wuy ma.
Waaw, mais
Lii laa bëgg mu leer.
Mais Moussa Ndoye tamit.
Non, wuyul.
Non, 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 Moussa Ndoye duñ bëri waaw la.
Père Ngouda fi ko dugal, Père Ngouda bëri na Moussa Ndoye.
Moussa Ndoye suma frère la.
Abou, bàyyi ko mu wax fii.
Affaire Père Ngouda bëri na.
Non, pas Père Ngoudé, suma frère la, suma deret la.
Mënoo bëre ak moom.
Non, duñ bëree.
Mais ñetti combat yi pare nga pour jël cachet bi buñ la fayee nga bëri?
Mais Ibulaay, mais Ibulaay moom xanaa du ñëw bind sec bi.
Non, waxuma loolu, ñetti combat yi dama la laaj ndax pare nga pour
Mais que loolu bari bari yombal naa la ko.
Waaw kay, loolu leer na.
Na bind sec bi.
Léegi guy gi dañu dégg ne da nga changé staff.
Waaw, côté boobu bàyyi bàlla loolu moom waaw dama ci sawar. Staff bi ma changé loolu ñaari cumukaay mooy ñi ma xam ne ñoo doon sotti gàllaaj loolu loolu. Yaa ngi dégg, ñi ma doon sotti gàllaaj bi maanaam ñi ma doon sotti gàllaaj, kenn ki suma xarit la, maa ngi moom ñooy defandoo. Démb rek ñuy déggante, maa ma ñi ngi entraîné muy Góor Njaay, ñi ngi entraîné, ñi ngi entraîné naa la topp kii. Mais biñ demee bu seq liñ seq, defe naa ni liñ doon seq tey ñoom meruñu, man meruma, parce que bu combat amoon am na lu ma daan joxe avance, bu combat bi jeex tamit am na lu may joxe. Mais defe naa ko jour combat bi muy bëreeg Boy Niang yoru moon xaalis, li ma yor tuuti, ma yor benn 500 000, 500 000 bi ñu daje dànk jullikaay yi, ñi may déglu wàcce na xam ne fii dànk jullikaay di fi ñuy jullee. Ma yor benn 500 000, mais góor a nante la, góor moom du bàyyi xaalis bi dem. Ñu waxtaan ba nar a coow foofu na ma ne yoruma, mun noonu bàyyi la joxe li après ñoon mottali. Ma jël 500 000 bi séddale leen ko. Bi ñu xëyee suba, ma soxla meewu, meew benn meew. Ma ne ko meewu jur quoi. Nuñ dem wutal ma meewu jur bi parce que combat bi dafa dëgëroon affaire yooyu. Kenn ki ne bu dee man ak man du am meewu jur. Te fekk boobu joxe naa sama 500 000 ba pare ak yeneen détails yi. Te buñ demoon sax ci sëriñ, buñ manqué 1000 francs man maay jël envoyé ko sëriñ bi ñu dem maa leen fa yónni. Kon defe naa ne loolu amul loo xam ne yoreel naa wala ma seq ko ak ñoom. De combat daan jot, ma jël xaalis bu takk jox leen ko avance, xaalis bu takk retour. Non, xaalis bu non xaalis bu ñuy dugg ci àll bi maa leen koy jox, mais xaalis boo xam ne seen xaalis la ñoom. Comme ni ñu may fayee avance reliquat kii, xaalis boobu laay jël. Dama ne la keroog li ma yor dafa tuuti, 500 000 la, nar ñu ko woon jël. Combat bi jàll nag sama contre combat Siteu, ma xam ni li ñuy ànd nii ay moroom lañ te xaalis mun naa boole, ma arrêté ko. Sama sëriñ ñëw bi ñëwee ne ma sa gars yi waxtaan nañ moom léegi garaawul nangam sa combat Siteu bi. Man la bu ma nar a àndaat ak ñoom ci combat, Yàlla ma dóor ma daanu. Li ñu seq mooy jàmm parce que ay xarit lañu te lépp rafet na. Loolu mooy staff bi ñu naan dama koo changé muy ñaar ñooñu. À part loolu amul keneen koo xam ne ñii ñoo bokk ndey ak baay. Nas suma xarit la, tuddee na ma doom. Ku bëggul loolu ma nekk si tête liste di nga ñëw di ko poser question, loolu mooy loolu close ball bul defati débat boobu. Waaw, beneen bi mooy dama ne la Coins dafa toog, man leen booy bii de wax dëgg Yàlla moom bokk na ci may sens, dinaa ko may sens. Loolu jógewul ci man ba tey, du man du ma waxantu, jógewul ci man. Dama ni dama koy may sens.
Ba tey promoteur bu
Mais dafa am plan A, plan B, plan Z. Plan A, plan B yooyu yëpp dem na. Eumeu Sène mi ngi ci combat, nekkuma fi di xaar. Suñ ma joxee loo xam ne jaral na ma ko ci booy boo xam ne man nee naa dinaa ko may sens, dama koy may sens absolu, parce que man mun ma wax démb tey wow na tey ma nit ñuul na tey ma ni xees na. Xaara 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 xaara, moom laa lay wax léegi. Xam nga sànq ci biir wax ji yaa ngi naan actualité loolu. Ma ni la am na ñu bëgg samay combat, nga ne ma benn, man la ba ñett, mais am na ñoo xam ni dañ la naan combat bi maanaam moo ñuy yàq. Yow déggoo tey li tax ma lay wax de, ñiy yàq ne la bi maanaam loolu bul tëggal guy gi bu mu bëree quoi, ci gàttal ma jaar foofu.
Te pourtant amoon na ko ci sori lool sa diggante Quench.
Bay baal li ma lay wax nii, li tax man may wax daf ma ñor, musuma waxee nii. Mais suñu borom rek moo fi nekk. Te promoteur bi ngay woo, boo ko wooyee ba promoteur sax, heureusement sax bi ma wooyee ne ma combat diw diw nee na neexul, dama ko du seetal bu neex reetaan. Du ma tudd diw, Yàlla tere boo tuddee diw may ko promotion.
Promoteur nii la la ko waxee.
Waaye sa waay man du ma fenn, am na yoo xam nit du ko def. Côté boobu laay waxee, du Quench rek de.
Sa diggante ak Franc.
Waaw, xam nga sànq rek.
Waaw.
Gaston Production bëggoon nañ ko.
Waaw.
Pour le 1er janvier. Lan moo indi blocage?
Waaw, mais sama combat ak Franc, damay wax ci moom ñaari baat. Mais Franc moom du ma ni sax du ma bëreeg moom, dinaa bëreeg moom. Loolu yabaate la parce que mi ngi ci ay dynamique am.
Dynamique de victoire.
Te bu ma nee du ma bëreeg moom wala nangam, dañ naan guy gi mi sax ragal la. Parce que tamit wax dëgg Yàlla def na lu tax ma bëreeg moom. Néew ma tamit kii wu ma ko quoi, wàccewu ma ko. Mais ñoom xamal benn lu bi day am mbër di nga daan benn semaine rek wala benn un mois rek di nga dégg lu ne coow dalay topp. Man jaar naa foofu. Man sama coin laa toog, xaw ma damaa tëdd di nelaw, xaw ma tëdd lu ma di nelaw. Mais promoteur boo xam ne man jubóo naa ak moom, damay jël combat bi bëri ko. Dana xaar xaar xaar, promoteur boo xam jubóo naa ak moom, damay jël combat bi bëri ko. Mais ci kaw lan jubóo comme lan Franc bu muy bëri ak moom, lan moo tax muy bëri ak moom tey? Kon jeex na buñ ko ah.
Est-ce que xaalis kese moo war a tax nga bëre?
Non, man Lamine ba ma daanoo ba tey, li may teg sama yaram man xam naa ko. Ba ma daanoo ba tey li may dund man xam naa ko. Man rus naa jël combat boo xam dañuy dem guy gi ñu ne guy gi nekkul ci état. Nee naa la keroog, nee naa la bu ma duggatee ci stade, Yàlla suturaal ma we du metti ma soxaale ko, parce que combat bi daf ma jàngal lu bëri. Combat bi mu desee 2 jours laa nekk ak Laye Gueye, sama coach, di ko nuyu au passage. Laye Gueye ñu taxaw nii mu jàpp sama tànk, ma ne ko Laye, Laye suba damay def médical de, sama tànk mënul pousse mënul passe. Babacar sax ndeysaan ñëw na sama ëpp xaw ma lu ma doon def. Babacar ne guy gi mi tànk bi day mett de, xam moom dafa sob, dafay gàtt toll ak tànk bi. Après bi ma ko Babacar waxee, ma ne ko yow mi am xam-xam de, noo xamee sama tànk bi? Mu ne xam naa ko. Laye Gueye ne ma day metti, ma mun ma kon sama médecin bi ma bëri dafa ma mere ba tey. Seex mi ngi nii di ma dégg, dafa ma mere ba tey. Ma dem sauver journée bëri parce que yàq na ñetti yoon. Te nit du ma jàppal sama combat, ma dem ak sama ngor. Parce que li tax nga dem ak sama ngor, dem sauver journée jàmbur, mais sauver journée jàmbur ba sa carrière nga bëgg ko sacrifier ci làmb, du ma dalet. Di ñaan Yàlla mbër yëpp wér, mais man de weex bu ma doon métteeti ak combat yi may jëm, Preuve rek moo ma ci war, te man xam naa ni preuve moo ma ci war.
Léegi li ngay wax tamit am na sens, neex na, mais tamit foo ngay répondre suñu question.
Ah oui.
Gën a neex du dëgg. Li ngay wax tamit am na sens, neex na, macha Allah, mais suñuy question tamit suñ la posé da ñuy tontu attentivement, ñun tamit ñu xam li ñuy yóbbu ak ñuy déglu tamit xam li ñuy déglu.
Loo posé?
Sa diggante ak Franc, nga ne xaalis la. Moom mu nekk mbër boo xam ne musul am défaite, tey nga bëreex moom daan ko, am na fu mu lay yóbbu ci làmb.
Waa, déggoo li ma la xanaa yow da nga maa wax man du ma bëri, ñëw ma du ma bëri moom, mais dama ne xaalis la. Tegal fii xaalis bi léegi nga ñëw.
Waaw.
Wala nga woo Ibulaay, ala Ibulaay.
Dëgg la, carrière.